Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV ak Sen Lamb TV. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy seet si, ñu ngi fi nga xam te mooy Ngor, seet si un grand champion, di xale bu nga xamante ne bi phénomène la. Bi mu ñëwee ca làmb yàggul, mais mi ngi ci bay waaram, di ci marqué empreinte am ba su jógee, macha Allah, li koy topp kenn mënut a xam fan lañ jógee wala fan lañ bàyyi ko, muy Siteu bu Ngor. Ku ne xam ne nag mi ngi dëgmal combat bu nga xamante ne bi combat bu bëri coow. Xamuñu nag lan mooy problème bi digganteem ak adversaire am ak muy Diop 2. Waaye tey amoon nañ face to face foofee ca adresse Ngor, mu war a nekk seen première face to face, ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo, saafonte ak supporters yi, ku ci nekk jokkalante ak say morom ay kàddu. Waaye gis nga par la suite li nga xamante ne bi noonu la mujjee. Mais encore di féliciter bu baax a baax promoteur bi muy Fallou Ndiaye, Ndiaye production, parce que jël na ay millions yu bëree bëri investi ko tey fi nga xam ne mooy ci face to face. Mais gis nga li Yàlla bëgg ak li jàmm bëgg, noonu la demee. Waaye ñu ngi toog ki nga xamante ni nag mooy Siteu bu Ngor. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Siteu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Ñu lay fay ker. Maa sant Yàlla, julli seen bi rek, xam nga, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama Maam Seera Fall, jëlal ak Sëñ Matar, di nuyu ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo bi yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di jégalu waat ñëpp.
Siteu, tey ni ma la fekkee ci kër gi daf mel sa xol neexul, lan la?
Non, dara, non, ah, dara xewul de, non.
Sa diggante ak Diop 2, muy combat bu nga xamante ne bi àdduna ñu ngi koy xaar di ko waxtaanee, combat bi taxaw, dafa taxaw rek coow yu bëri. Lan mooy sa problème ak Diop 2?
Waaw, ñaari xale la yu gox di topp rek, loolu moo waral cool yi. Waaw, lu mënul génn làmb si làmb la tamit. Waaw, mënul dépasser làmb, am na yu ko gënoon metti. Waaw, loolu kese la.
Am na combat yu fi jàll, mais coow bi am ci combat bi amul ci yeneen combat yi. Lan moo waral loolu?
Waaw, làmb la, dafa nekk si yoon rek, ma nekk si yoon, Yàlla def ñu courage rek. Waaw, am lu koy topp, am lu may topp. Waaw, kon mënul dépasser yeneen làmb yi, loolu moo waral cool yi li am yëpp.
Tey nekkoon seen première face to face, ngeen war a jàkkaarloo, jokkalante ay kàddu, bégal amateurs yi ak supporters yi. Ñu gis mu xewee foofee ca adresse Ngor, mu ñëw indi mbooloo bu bari, yow tam nga indi mbooloo bu bari, mais da nga dugg si rek coow am, lan la?
Waaw, loolu du dara, man jàppee ma ko coow sax. Nii laa ko li affaire la làmb rek laa ko jàppe woon.
Xew ni affaire la làmb la.
Non, war sëñ Fallou jàppee ma ko coow, si làmb la woon rek. Làmb ak loolu mënul ñàkk. Bu max ma bu max la, loolu ak làmb mënul ñàkk. Ñoo ànd, loolu coow. Non.
Mais dañuy gis ci communication avant ngeen di ñëw ci face à face bi, nga toog sa kër def communication, moom tamit la même chose. Dafa mel loolu ku ci nekk dafa am loo guuxal sa morom ba bi nga ñëwee ci face à face bi da nga ko wane.
Non, man wane ma dara sax. Ku toogagul kay ñu waneegul moom.
Ah, mais ni nga dugg si dafa tàng, Siteu.
Non, tànguma, ku toogagul kay mënoo wane dara, loolu kese la. Làmb la woon rek. Waaw, moom mu am teetal duñ koy jox, moom tamit ñu am lu ñu jox rek, loolu kese la woon. Waaw.
Lan moo créé coow bi?
Coow li loolu man jaa loolu gisuma fa coore.
Non, coow am na nag Siteu.
Non, coow
moo tax tey xam nga tey Fallou Ndiaye mënul woo 20 mbër ñu toog fa. Première mbër bi, premier combat bi sax waxaguñu. Yow bi ñëw toogoo sax ci biir sa biir banc, sa biir siège, coow am. Lan mooy problème bi, lan la?
Waaw, moo tax ma ne jàppee ma ko coow. Loolu du coore. Ñoom bu dee ñoom coow lañ ko jàppee, ñun jàppee ñu ko coow. Détail la woon rek. Waaw, loolu kese la woon. Détail la woon rek.
Lan moo ko indi?
Ay détails yu sew la woon rek. Mais man jàppee ma ko woon coow.
Wala ci biir face à face?
Non, face à face kenn jarul am moom. Non.
Waaw, détail bi lan moo ko indi?
Détail la rek. Waaw, ki may àndal moom moo wis ki may àndal sunguf.
Waaw.
Man tamit ma af ko sunguf rek. Siggi yem mu bu ma daw poñe ko rek, loolu kese la. Waaw.
Mais ndax tey loolu ñu ngi koy xaar si yéen ñaar, muy combat bu nga xam ne àdduna nga koy waxtaanee, ngeen bokk ci yaakaaru làmb. Tey bëri na ñu leen jiitu ci biir làmb, macha Allah, li ngeen am ci biir làmb ñoom amuñu ko. Tey ñu am fu ñu leen di xaar. Est-ce que tey sa diggante Diop 2 mu jeexee ci ay face à face, jeex ci ay jàppante poñante, est-ce que tey loolu la ñuy xaar ci yéen?
Non, loolu kenn du dara moom. Jeexewul si ay poñante moom. Non.
Ci la jeexee?
Ñàkk organe lii rek la jeexee, sécurité. Waaw, loolu waaw, man commandant Thioune loolu la ma wax, sa sécurité géré tuma ko. Instant yi amuñu sécurité, mënuñu gérer seen sécurité. Dem leen ñibbi, loolu kese laa si am. Waaw, kon du coow moo ko tas de.
Mais poñante bi am sa diggante ak moom ba nit ñi naan am na fa ay rocceeg nangam ak sangam, loolu loo ñu ci mën a indi ci ay leeral?
Non, loolu dara. Làmb affaire da làmb rek la. Loolu moom du dara.
Làmb nii quoi.
Non, loolu lépp ak làmb ñoo ànd, loolu du dara. Waaw, non, loolu du dara.
Siteu daa mel yaa ngi làqatu de.
Non, laqatuma, image yëpp a ngi fi kañ. Gis nga ko, keneen ak keneen gis na ko. Loolu du dara.
Ñoom nag ñeneen yaa tooñ, ndax moom nee na bi mu ñëwee dañ ne ko amoo droit dugal benn béjjën ci li nga xam mooy ci biir face à face bi, mais nee na yow dañu la bàyyi nga dugal béjjën. Loolu da nga koy wax, da nga koy dëggal wala?
Non, man dañ ma bàyyi ma dugal bàjjen. Non, loolu waxu boppam la rek. Kenn bàyyi ma rek, maa am sama fulla rek.
Yaa am sa fulla.
Waaw, loolu kenn noonu, waaw.
Mais sa coow ak Diop de lan la? Dafa mel ni ku ci nekk fa am loo teel sa morom, lan la?
Non, du coore. Làmb nee naa la làmb rek la. Am na làmb yu ëppoon coow yu fi romb. Xëy na bii dafay da see gën a fës rek, mu nekk ñaari xale rek. Mais du coow. Loolu ay détail la woon rek, sunguf sunguf, xam nga. Waaw, li ma waxoon rek, duñ tooñ kenn, mais ku ñu tooñ rek jox suñu jikko.
Mais nee na yow yaa ko wis sunguf.
Non, moom moo wis ki ma àndal sunguf, ki ma àndal mu ngi def ay teetala, moom mu sotti ko sunguf.
Sotti ko sunguf.
Waaw. Man tamit ma yor sama sunguf, ma ko koy ëf, ma siggi yam si moom, bu mag ma. Waaw, loolu kas loolu, waaw, ñu daw jàppante, waaw. Waaw, mu roccee ko, waaw.
Mu roccee ko, pëtëxal la.
Waaw, loolu Dara waat.
la. Moo xew foofu? Dara xewul foofu.
Non, dara xewul. Non.
Mais est-ce que yaa ngi nu séntu comme lu mel ni mu jeexee fii tey, nga déplacé wu jóge Ngor ñëw ba Grand Yoff, moom mu jógee benn baraak yëmbal ñëw ba adressé Ngor, mu jeexee ni yaa ngi ko doon séntu wala?
Mënoon na gën a ñaaw.
Déedéet waay.
Ñi ma àndaloon ay kaar lañ, dañ leen téye si bunt bi, ñu ne ku dëkk Ngor du dugg.
Ku wax loolu?
Bar sëñ Fallou. Gendarme yi ne ku dëkk Ngor du dugg.
Ñi nga àndal dañoo nekk ci ay kaar ñëw ba ci bunt bi, ñun leen ku dëkk Ngor du dugg.
Ku dëkk Ngor du dugg, ñoom ñëpp yor seeni billet. Man ma génnee sama xaalis tamit jënd si ay billet.
Mais xanaa ñoom
Barke Seydina Muhammad. Yor ñëpp yor ay billet, dañ tëj bunt yi ne ku dëkk Ngor doo dugg. Ah, parce que amaana liñ baree la wala xaw ma lan la quoi.
Ah, mais xam nga yow da nga am sa tribune, moom am tribune am. Ku ci nekk ticket moo la dugal ci biir.
Jaaxal dana Siteu moom moom fii, Diop moom moom fii.
Waaw.
Waaw, léegi lan mooy man fi ma war a toog, ma war a féetee ay ginnaaw ay supporter am ginnaaw.
Waaw.
Loolu rek première erreur mu ngi noonu.
Mooy fi nga toog waroo wan ginnaaw.
Waaw, xam nga dañ ne si làmb, mais dañuy rafetal quoi.
Ok.
Première erreur moo nekk noonu. Léegi ñoom supporter am xeer yi ñu doon sànni.
Waaw.
Bu doon samay supporter, ñun si biir stade bi la ñuy tëb.
Ok.
Mais dugguñu. Comprendre nga? Yàlla dogal na dugguñu, waaw. Ñu bare lool tamit ba léegi yenn booy ñu si yoon bi di dox di ñëw.
Si yoon bi ñëw.
Waaw, comprendre nga? Xëy na tamit yéex nañ du ñëw parce que joxuñu ñu heure. Dañ nañu signature bi teel a rek. Mooy loolu, affiche bi da nga doon gis 20 heures di gis 17 heures.
17 heures 20 heures, waaw.
Waaw, loolu nga doon gis. Kon ñun tooñuñu benn yoon.
Ok.
Suñu lépp topp nañ ko ah. Kon waaw, na nay rafet quoi.
Nay rafet.
Waaw, ñun bu ñu jëlee suñu xaalis dagga ko ay billets, suñuy morom tamit, suñuy supporter tamit jël seen xaalis dagga ko ay billets pour dugg. Nga la waaye ne leen ubbil buntu bi ñu dugg, parce que bu ñu xasee nag kii moom moom buntu bi, kii moom A, kii moom B. Waaw, nañ ko rafetal, kii na toogee si ginnaaw supporter am, kii toogee si ginnaaw supporter am, ñu may kii tamit ay supporter am dugg. Loolu moo waral tamit ñoom biñ génnee tamit coo loolu am fa. Waaw. Cool yi am si biti ñoom biñ génnee. Loolu moo waral parce que samay nit dugguñu woon.
Dugguñu woon.
Waaw.
Léegi yow loolu après noo ko mën a jàngate, say nit ñëw ñu teel a di leen duñ dugg, loolu noo ko mën a jàngate après?
Waaw, ñu rafetal rek. Li ma loolu rek laa ko mën a jàngatee, bu dee si promoteur bi la, bu dee si police bi la, nañ rafetal rek. Waaw.
Xam ne sport.
Nañ rafetal la, suba bu ñëwee woon signature waat dañuy gën a mobiliser waat, takku dëgër demaat.
Delluwaat.
Bar Seydina Mouhamed. Bu doon koñam la ba biir këram sax, dañuy noonu lay demee waat. Bar Seydina Mouhamed.
Diop, maa ngi koy dégg sànq ci communication mu ne da nga woote combat, da nga woote millier, te boo wootee millier du baax si yow. Lan moo tax nga woote millier?
Non, loolu ay waxam la rek. Waaw, moom loolu ay waxam la. Barki Seydina Mouhamed, moom amul fit.
Amul fit.
Alaaji Fàllu xam na ne amul fit.
Mi ngi lay xool de.
Ñàkk fit moo waral moom. Ay nit ñëw may ko doole si kaw podium bi moom. Ah. Dafa daw an yar, ay nit ñëw may ko doole moom.
Kon nañ ko may doole kon moom.
Waaw, yor na mbool de, lu tax bàyyiwul mu ñëw? Mais moom mbool bi la ànd ak wàcc si suuf di simb rek. Waaw, affaire bi si kaw la woon. Si suuf la daw wàcc di simb.
Di daw di simb. Mu ngi lay seetaan, loo koy wax?
Waaw, wax amul dara lu ma ko wax.
Gis ngeen nag ay face à face yu bëree bëri, te boo jógee am na loolay topp.
Waaw, bu doon suba dañuy demaat face à face waat. Bu doon suba dañuy demaat face à face. Bu dee ni lay ni mu demee lay demee waat sax, na koy demee waat. Mais bu doon suba dañuy demaat. Par Seydina Muhammad. Bu doon biir koñam la tamit dañuy dem. Billaay wallaay taala.
Mais bu déggee si communication da nga ñeme Diop de trop, da nga ko ñàkk a nawlool trop, lan la?
Man
Da nga ko xool jàpp ne yaa ko mën wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du cadre de maa ko man sax. Man bu ma nar bu ma bu dee dama kaa nar a ragal wala may jàpp ne lan la dara si moom. Kon man ma Woo samay mbokk yëpp na bàyyi naa làmb. Parce que fi ma jëm moo gën a métti moom. Bar Seydina Mohamed. Wax ji moo bare rek. Waaw, moom li koy topp yëpp da koo dab.
Da koo dab.
Bar Seydina, li koy topp yëpp da koo dab. Première lambaam fi la ñu fekk, lépp fi la ñu fekk. Comprendre nga? Kon bu mu ñoddi lu xamante ne nekkul si moom.
Nekkul si moom.
Non, non. Non, non. Waaw, li la dab nag bokkul ak li ñi nga judduwaale ñu bëgg la ànd ak yow fu ne.
Kon yow.
Waaw, ñooñu nag jaral nga leen lu ne. Waaw.
Ok. Fan nga toll kon ci wàccaay bi le 19 mai?
Kon ni loon waajee rek. Waaw, comme ni loon waajee rek. Foofu lañ si tolluwaat.
Dañuy gis saa bu ñu xëyee combat bi, enjeu bi day gën a yokku, di gën a jëm kanam, niveau bi di gën a yéeg. Surtout combat bi fii la koy préparé wala day génn Sénégal?
Man loolu moom man xamaguma si dara. Samay kilifa lu ñu wax rek, man su loolu laay dox, su loolu laay ànd, su loolu laay d'accord. Waaw, bu dee
déggee ñenn ñu ne Siteu moo tooñ tey.
Siteu moo tooñ. Ñu koy wax jéggal naa leen, baal naa leen. Waaw, image yi ñu ngi fi. Waaw, moom dafa yor sunguf, mu li ma waxoon dafa yor sunguf. Booy bi tamit di wis beneen côté, moom mu ñëw wis ko sunguf. Comprendre nga? Man am naa, man buñ ma joxoon biteel na ma sotti ko sax dama ko koy këpp.
Da nga ko xëpp.
Waaw. Kon ñi di wax ñoo tooñ rek, xëy na dañoo nekkul ay nigu làmb rek. Làmb ak loolu ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Waaw.
Diop 2 mi ngi lay seetaan, loo koy wax ak loo koy yóbbante waat?
Dara lu dul na waay rek. Fépp fu ñu woo rek, waaw, na teew, man ma teew rek, loolu kase la. Loolu kase, waaw.
Tey promoteur, wax naa ko sànq, génne na xaalis bu bari tey investir ko ci li nga xam mooy ci face à face bi. Ñu gis ni mu yàqoo, nekkul kenn ku nga xam ne nag bëggoon na mu yàqoo nii moom, loo koy wax en personne, Fallou Ndiaye?
Waaw, ñun tamit bëgguñu woon mu yàqu. Moo waral ñu dem ba foofu génnee suñu xaalis. Li xamante ne suñuy entraînement la waroon dem, ñu génne ko jëndoo ko suñuy supporter ay ticket. Waaw, kon kooku bëggul woon mu yàqu. Loolu kese la, waaw.
Ba tey day wéy di nekk combat milieu wala?
Tey la ko gën a doon. Tey.
Bis bi ko laaj, combat bi ko laaj.
Tey la gën a doon, waaw. Barke Seydina Mohamed. Waaw, tey la loolu gën a ñëwaat.
Mais tey boo wootee milieu, moom mu woote milieu, ba tey combat bi après dina kii.
Waaw. Moom nee nañ lan la, yëmbal dëkk la.
Waaw.
Waaw, yëmbal bu dee, waaw, bu dee dëkk fii lan la? Ñoom kenn dañoo juum rek, nañ wax yëmbal ruux la rek.
Ruux.
Waaw.
Ruux.
Moo.
Dégg mu la nga yëmbal lan la?
Yëmbal balaa nga koy jot di nga jot ay dëkk de. Waaw, balaa boo awee tali géej bi.
Waaw.
Balaa ngay jot yëmbal.
Waaw.
Ñaata dëkk ngay romb? Asak naa yëpp si la de.
Malika, Gàddaay.
Waaw.
Asek naa.
Kon yëmbal ruuxu la.
Ruux la.
Waaw.
Ngor nag?
Ngor.
Waaw. Doo jël, doo romb fenn.
Ba bi ngay dugg ñaar benn ñaata porte nga daj? Croisement bi kese nga daj, porte benn porte. Waaw, yomb ngor dëkk la, ngor moo jàpp Almadi, jàpp Waxaam, virage Yoff, Tarawo bi yëpp, waaw. Kon ngor kenn dina dëkk la wala dëkk, ñoom kenn dañoo juum rek.
Dañoo juum. Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo yi mooy jégalu rek, di masawu tamit ñi ma, waaw, ñi xamante ne bëggoon nañ signature bi am amul. Maa leen di masawu bu baax a baax, comprendre nga?
Nee nag bis bu la tàncee nag, li ngay def ni yëpp yaa ngi leb ay bor, mais bis bu la tàncee, ah, su boobaa.
Tànc si ban côté?
Nee li ngay def ni yaa ngi gën a métti combat bi.
Ah, combat bi kon moom dafa jàppoon ne méttiwul. Waaw, kon moom dafa jàppoon ne méttiwul.
Non, métti na, mais day gën a métti si yow.
Ñun loolu lañ bëgg, bëgguma ma daan ko ñu ne daa yomb. Non, non. Bëgguma moo koy daan ñu ne daa yomb.
Yaa ko dàq bëre?
Ci dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Eh.
Waaw.
Ki ëpp doole?
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Gën a féete xale?
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ki ëpp supporter?
Ki gën a féete xale.
Yaa ngi ree de.
Waaye yow. Diop doon Yàlla baax na. Waaw, làmb daal la ñuy def. Waaw, moom na xaar léppay làmb.
Lépp a ngi ci biir làmb.
Lépp lépp, waaw, làmb moom mook lépp ñoo ànd moom. Waaw, mook waaw, leneen ak leneen ñoo ànd. Waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Taw fee bu baax, di jégaluwaat ñëpp, di masawu tamit ñëpp. Xam nga ñi bëggoon affaire yi am amul yëpp, maa leen di ñu leen di jégaluwaat bu baax. Waaw, mais moom bi muy def na ko bàyyi, na bàyyi jaxase bi. Xam nga di jiitu si média bi di jaxase. Ay moo def lii wala moo def lee. Yee, moom bu dee am na sañ-sañ wala li muy wax moom dëgg la si moom, dawu si dara. Yee, bu mu ma jaxasee CNG.
Bu mu la jaxasee ak CNG.
Waaw, ñu ñaar ñoo ko jëflante woon. Waaw, CNG lu mu siy def na ko si def suñu ñaar ñëpp. Ñu xam ne fii la mbir mi yem. Mais bu ma jaxasee CNG di ma ko le motif. Àdduna du noonu.
Doo nangu loolu yow?
Non, non.
Ok.
Àdduna du noonu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ay bi muy dugg lii la, nii la dugguwaale bi muy ay ñetti, man ñaari personne laa àndal. Ñaari personne laa àndal. Ñeneen ñi ma àndal, kenn ki carte la yor. Comprendre nga? Te si kaw tribune bi la yëg. Bi affaire bi amee dafa tëb ñëw.
Tëb ñëw ci biir.
Comprendre nga? Kon bu ma jaxasee ga CNG, ay nangam la dugal wala nangam la dugalul. Loolu moom du domaine am.
Domaine am.
Comprendre nga? Loolu tamit du cëram. Cëram mooy lan? Li jot a am am na, na xam na ne ay xale lañ rek.
Deret mooy circuler, ñu jàll si loolu dem si leneen.
Nekkaat ci leneen.
Waaw, mais loolu du cëram. Bu ma jaxasee CNG, CNG di jël dara di ko teg sama kaw. Kon boobaa moom du fay ko riir ka am.
Waaw, yaa koy may, moom moo lay may.
Waaw.
Dëgg la.
Kon nay rafetal. Bu mu jiitu si média yi di jéem a saltel. Waaw, ñu ñaar ñoo woote loolu. Kon nañ dund si loolu.
Ngeen dund ci.
Suba ñu gën a dundaat si loolu waat encore.
Encore.
Suba bu ma joxaatoon bideel na ma këpp ko ko, ma taxaw fi ma taxaw sotti ko ko. Waaw, kon nay nice quoi.
Am na solo.
Di jégalu ñëpp, di sant tamit ñi ma àndaloo ñëpp, maa leen di sant. Képp ku yor sa dëwru jënd sa essence, xam nga, ak képp ku yëg si kaar yi tamit jël sa xaalis dagg sa billet te duggoo tamit, maa lay jégalu, xam nga, di la sant tamit bu baax a baax a baax. Waaw, fii di sant tamit Maysa, moom dafa jóge ba jàmm gën, xam nga, Maysa Seeraas, borom xar yi lépp ak nageek bëyeeg lépp, jóge ba Seeraas, xam nga, ngir signature bi. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sama staff ñëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Yow kii si gën a mag ba kii si gën a ndaw, maa lay sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit Jamaïcain, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ragal féete day xañe wërsëg. Jamaïcain maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, xam nga, di ko santaat bu baax. Yow rawatina tamit daa, maa ngi koy sant bu baax a baax daa. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko wax ne combat bi tamit combat am la. Comme yeneen combat yi rek, ñu jaar fan laan jaar. Yàlla suturaal ñu si, may ñu si ndam. Képp ku may ñaanal tamit, maa ngi lay woo si làmb ji. Loo daan def benn, ñu lay ñaan tamit, waaw, nga gën koy yokk.
Nga gën ko yokk.
Waaw, ñun roi des arènes lañ teg suñu bët. Képp ku ñuy ñaanal, rawatina tamit Ngor, kilifa yëpp yëpp, képp kuy kilifa, Yàlla dénk la dara, xam-xam ak lu mu mënta doon, maa lay woo si làmb ji, nga ñaanal ma, fasaale ma si lépp, si weeru koor bi ñu jëm, ñu woor ko si jàmm, dugg si jëm génn, dugg si si jàmm, génn si si jàmm ak salaam. Di ko ñaanal ñëpp weeru koor bi ñu jëm. Di ñaanal tamit suba fëga la. Fëga la, waaw, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Moo Ibou Diop numéro 2 Mbacke, maa leen di ñaanal ndam bu baax a baax a baax, incha Allah. Di wax ne na ñëpp mobiliser suba, incha Allah, ñu dem arène nationale. Yàlla suturaa ñu, may ñu ndam, incha Allah.
Am na solo. Kon am nañ mbégte, kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre fépp fu mu mënti nekk rek. Tey ki ñu jël ci woon mooy Siteu bu Ngor. Comme ni ñu koy waxee rek, avant, pendant, après, dañ koy topp jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne. Face à face la woon doxoon ci diggante Siteu bu Ngor ak Diop 2, waaye gis na ni mu jeexee, nekkul kenn ku nga xam tamit nag bëgg na mu jeexee woon noonu. Waaye nag comme ni mu ko waxee rek, deretu xale bu tàngee rek tàng na. Di wax rek lépp làmb la, génnul làmb. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen programme, di wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.